Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di ziar bu baax, sëñ Xaadim, sama sëriñ bu baax bi. Di nuyu
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Nabi Wahabi si yaa ngi fi kon.
Bokkaalekat bi tey am na ku ñëw di la fi wër de, wax naa ko fi nga nekkoon nag.
Ah, man tey démb damaa taal live ba minimum ma wàcc. Démb kay moom procureur xaw na maa rey, procureur bi nga xam, procureur bu jigéen bi.
Ah, ñëw na fi léegi di la wër de, nee naa ko nag daa am foofu foo newoon. Joxoñ naa ko foofu, nee na mu ngi dem wëri la nag, après ngeen lijjanti ko.
Nekk ci live ba jógee fa, woowu ma ko téléphone, waaye nit na ci man lool.
Tey nga dee de.
Moo tax ma ne ko maa ngi tëdd, bu ma gisaatee ci live moom tey du baax. Moo tax ma tardé débat bi. Ah.
Waaw.
Maa ngi ziar gaa yëpp, ñoom Isna Labra, sama sëriñ Ousmane Fall, ñoom laay bay daaru gaa yëpp. Ki tudd Iblis moom duma la wax maa ngi lay ziar, parce que ziar Iblis moom yàlla mu ci yàlla musal, dégg nga. Maa ngi ak bàyyi. Ah, xam naa débat bi nag fekkewuma ko, dama ci mën a wax, mais li ma xam ci ak diggante Wahabi ak Sufiyanke laay wax. Ak ñaareel bi, am na ñoo xam ne nii billaahi ña ngay fële, mais dafa am lu ñu leen naxe woon, te loolu il faut ñu commencer di ci defaat ay jàngat. Maanaam ñun yàlla dañoo may version bu ne mën nañ fay ñëwee, parce que dañoo nekkoon ci ay at ci position défensive, te loolu da lay jox benn force, mooy li ngay wax lu ne. Moo tax gis nga Sufiyanke buy waxtaan ak Wahabit saa su ne day dóor ay dalil rek, maanaam day ubbi ay téere rek, te du ngeen xool su fi Wahabit lu ne danaa la demal xoolali ko sa bopp. Ma loolu lu ma jaaxale, wala fi ma nekk nii mënuma ubbi téere, te yow nee ngeen suñ digganteeg yéen ay dalil moo ci war a dox, mais lan moo tax Sufiyanke moom di yàkkamte ubbi téere di liir di firi naan borom xam-xam bi nee na, xaddi sàngam nee na, aaya sàngam nee na. Am na ñu ne ci suuf ñoo xam ne nii ñoom dañoo bëgg a ubbi seen xel di déglu, bëgg a xam affaire bii ndax dëgg la wala déet. Am na ñoo xam ne moom dañoo sànku, moom ñoom dañ leen a gëmloo ne wax Sufiyanke mënut a baax, ak luñ la tuddal ak mbaax mbaax, fuñ la tuddalee ab sëriñ, maanaam ba yàlla sàkkee Sénégal mag ñi ne fi ba ñoom ñuy ñëw, ku baax mus sa jaar fii, ñëpp dañoo sànk woon. Après bi ñoom docteur Lo ñëwee ñuy woyoo ahlu sunna, ñooñu ñoo mujj baax, te loolu mënut a nekk. Am na ñuy jéem a xalaat nag, moo tax instant bi débat yi am solo. Léegi nag li sëñ xaare wax looloo neex, maanaam wahabis bu dikkee lu tax du eggale ab débat, mooy ndekete wahabis coow la am, mais amuti argument. Lépp li muy weddi dafa sax ci ñoom. Te xam nga nag wahabis du ki ngay dajal ci kaw live bi rek, déedéet, base la, fondement la. Dafa ñoo am ay machaayix, dañoo am ay sëriñ, dañoo am fu ñuy dellu, te am na ñuy xalaat. Soo leen waxee fatwa yi, ñoom danañ dégg ñun kat suñ cheikh yi heure bu ñu leen laajee fatwa dañ naan Bun Baaz nee na, dañ naan Ibnu Usaymin nee na, dañ naan nangam nee na. Mais lan moo tax bu ñu leen waxee ne Ibnu Usaymin tamit ci beneen masala saxal na fi nangam, ñu ne toppuñ kooku? Te buñ wéetee ci seeni fatawa, xool leen alfa buñ ko laajee danaan dañ naan boroom xam-xam yi nee nañ. Te bu ñuy wax boroom xam-xam yi nga defee ne dañ lay delloo ca salafu saalih sax, déedéet, Albani nee na, diw nee na, diw nee na. Mais buñ jàmmaarloo débat ci masala, ñu ne la Ibnu Taymiya nee na wala Bun Baaz nee na, nga ne ñun toppuñ kooku. Mais bu boobaa waa ji day posé wu question: lan moo tax kon ci fatawa ba léegi diw ne ma nangam nee na, kon kay kii lii da koo arrangé wul rek? Lan moo tax nag sufiyanke bi moom day défendre yoon wi mu nekk, moom lépp li ca nekk pare na pour défendre ko, comme li ma dégg léegi ñu ne Sëñ Saliou loolu la wax, moom ne pare naa pour layal tariix yëpp, parce que dafa xam ne kii lii mu nekk dëgg la, te ca source ba lay dem. Wahabis nag du dem ca source ba, moo tax maîtriser wul benn téere. Maanaam wahabis bu ngeen xoolee ni ñuy weddee tariixa yi, ci ay vidéo la ñuy dem. Man gis naa démb ki ñuy wooye Isu na ma ngay dajale ay complet, ay waxtaankat, waxtaankatu murit, waxtaankatu tijaan, waxtaankatu ñaseen, ku nekk di wax, kii naan sama sëriñay lii, kii naan sama sëriñay laa. Léegi mu bëgg cee basé wu ne tariixa yi kon dañoo divisé wu daal, ko nekk di ñoo di jëmale sa boor, fekk du loolu. Léegi kon yonent bi buy wax naan Seydina Aboubacar am na ngëneel sàngam, nga xam ne boo demee ci xadis yi da ngay gis ñu leen ñu fadailu saxaaba, ñu naan la diw lii mooy ay ngëneelam, ba nga defee ne kooku doo nga am ngëneel yooyu. Dama cee waxtaan ak sama sëriñ sëñ Modou Kama Thiaw, Mu leeral mu ci yu bëri nga xam ne dalay wax ne boo gisee sëriñ bu wax rek nga defee ne moom kese la Yàlla may. Maanaam bu la Yàlla defee ab xutbu fam lay mayee, ma ngi mel ni buy wax ci sayyidatuna Mariama ak buy wax ci waa banu Israil naan maa leen jël teg leen ci kaw alam wa faddalnaahum alal alamin. Nga ne ah, nga gisaat kuntum xayra ummatin, nga xam ne fa la Yàlla yi ci bëlee yow dong la fay maye. Boo fa jógee nag dootoo gis mayu keneen, mais tekkiwul ne keneen ki amut ak may. Di ma ci leeralal yu bëree bëri, mais wahabis du fa xaar leeral googu parce que moom 1 plus 1 maanaam logique lay demee, te diina lislaam ji nekkul logique. Moo tax nga mën a gis yonent bi ñu ne ko maanaam yaa sayyidal wara, mu ne déedéet, ko wa zaaka Ibrahim, kooku sayyidul wara buñ ko waxee Ibrahim alayhi salaam la. Ba pare naan képp ko wax ne maa gën Yunus Ibnu Mata waxoo dëgg, te yonent bi moo ñëwaat daan ne ana sayyidu waladi Aadama. Léegi nooy déggee yooyu, loolu wahabis mënu koo traité, xamut ndax loolu ay buntu ihsaan la, buntu toroxlu, buntu wàcce sa bopp, buntu sant yenn say xéewal Yàlla yi moo tax ngay wax lii ba ama bi nihmati rabbika fa hadis. Te loolu wahabis xamu ko. Wahabis li mën a traité mooy hadis bi nee na ku def lii yëfar nga, hadis bi nee na ku def lii bokkaale nga, te fekk xamul ñaata hadis ñoo ñëw ci buntu boobu, maanaam yan yombal la ci borom xam-xam yi def, lan lañ ci seppi, lan lañ ci seppiwut. Lépp boo ko dajale woon nag ñu jël benn hadis rek di ko dóor ba xëy gis leneen, da leen def choc. Moo tax mbirum biddaa mii rek par exemple wahabis yi ña ngi ciy sotti ndox bu baax di ko rax, parce que bu njëkk dañ doon dof doflu kullu bid'atin dalaalatin, biddaa mooy lépp lu yonent bi defut, ñu ne leen waa baax na bismillah. Waaye léegi li saxaaba sàngam def nag, ñu ne non non, xulafaa arba'a moom bokkuñ ci, yonent moo ne aleykum bi sunnati, dégg nga, wa sunnatil xulafaa rashidin, ñu ne waaw. Waaw, Muawiya moom ndax ci ñoom la bokk, ñu ne déedéet. Waa nodd gi mu dolli ci xeet nag, ñu ne xeet ndi xoole, ñu ne la Abu Hurayra njàppam mi muy jàppa ci poqataani nag, nga ne xiim di xoole. Waa Seydina Ablaye Ibnu Omar lim dolli ci talbiya yonent bi nag, labbayka allahumma labbayka, mu ne wa zidtu fiiha labbayka wa sa'adayka nangam ak nangam ba mu egg. Ñu ne waa Abu Hurayra moom 12 000 istixfaar yi mu doon def par jour nag, 12 000 yoru kurusam, nga xam ne ay ak buum la yor, def ko ay fas-fas, takku teg ko ci bopp lalam, heure bu xëyee laal ci 12 000 moom toog. Te yéen da ngeen doon weddi lib yooyu. Bu boobaa da ngay xam ne kon ndekete digg nu saxaaba ci boppam mooy sos lu bon moo baaxut, waaye sos mënta ñàkk. Ñu ne leen waa kaay leen yéen seen biiri sëriñ, waa sos gii ñu sos yaa hayyu yaa qayyuum laa ilaaha illaa anta bi rahmatika astaxiisu, moom lu ngeen ci wax? Ibnu Taymiya ñu ne waa, ñu ne la waa Ibnu Baas li mu wax ne nit buñ ko takkee xala da ngay jël ay xobi siddéem nga dëbb ko tari ci ay saar dem sangoo ko. Nga ne ah, sëñ bi wax lii, ñu ne waaw moo wax lii de. Ñu ne waa Ibnul Xayyim nee na Ibnu Taymiya da ko doon wax lu ñëwagut, wax na ma ay mbir yoo xam ne ni ca kanam la. Ñu ne yéen waxoon xëy bu Yàlla rek ko xam. Ngeen ne ñi ngeen doon wooyee borom xam-xam ahlu sunna sax metti wuñ genn metti gi ngeen metti. Kon kay diine ji da ngeen a war a xam ne dafa am parti boo xam ne nii kenn du ko laal, mooy shariha bi. Am parti boo xam ne nii xaqiqa la, te xaqiqa dëgg la. Ngeen nekk ay nit yaatal seen dënn nangu ko, loo amul dalil nag sañ nga ne man duma ci dugg, waaye waroo ne ku ko def nangam nga, parce que kee laaj nga ko sax mu jox la dalilam. Wahabis nag day réfuter ñëpp catégoriquement, looloo ko indil musiba yii. Moo tax day dem ba dootu xam fan la jëm. Léegi nag moo tax ñu naan sax ba léegi bu ngeen xoolee dañuy taarifee bi daa bokkut ak nañ ko doon defee bu njëkk. Lépp lu yonent bi defut, al yawma akmaltu lakum diinakum, ñu ne leen même al yawma akmaltu lakum am na beneen aaya bu ko mujj a wàcc. Léegi dañu naan xëym di xullee rek di xool wahabis lu mu wax nga dajj ko. Moo tax ñemewuñ débat yi. Moo tax waxtu julli wahabis war nañoo sant waxtu julli, maa ngi dem heure julli jot na wala sama batterie dafa faible. Wahabis heure bu jullee war naa ñaanal ñaar ñooñu, parce que wala damaa am benn dars bu may def, damay jàngale ji, xaw ma ku ñuy jàngal moom, waaye kooku sonn na, chaque jour ñu jàngal ko, xanaa du noppal, du am vacance. Lépp gi ci xeeti daw la bokk rek. Wala wahabis lay yi muy joxe pour wàcc sax da ngay xam ne kii daa bëgg a daw rek. Te buy tàmbali, buy doog a ñëw, force bi muy ñëwee, xool leen wahabis buy yéeg ci ab live ak buy wàcc ci live, ñaar yooyu duñ doon benn mukk. Buy yéeg ci live day xataraayu, ah waaye nangam lii nii amoo leen ci kii yuuxu ay lii ku ko def. Léegi ñu commencé koo dóor di damm laa fi benn par benn, muy wàcc naan waa xam naa sax Damay waxtu julli jot na, damay mujj wàcc, wala xam naa sax dama am dars bu fay def, wala xam naa sax sama batterie day yooyu rek. Moo tax man léegi ku ma ci waaj a débattal, dama laal ah waxtu julli fu mu toll nga bam d'accord, nga ne ko batterie bi nag moom kii, nga ne ko dars bi mbaa yoroo dars tey ba leer, nga xam ne dam nga tamit. Il faut waa bi si ñu sës leen ci miir bi, xoos leen ci bañ jeex tàkk, parce que yéen ñu bëri dañoo xeer ba dañ jàngat méthode bi. Man même ba lay yi ñuy joxe pour wàcc sax fi mu ne nii ci analyser ko laa def pour xool ni ma ko tëjee bunt bi. Bala ngaa ñëwati fii di yéeg di yuuxu di jiiñ nit ñi ay yéef rek bokkaale kat ak di teg ay masala, il faut gars yi xool ñett yooyu, maanaam ni ñuy wàccee ñu analyse ko. Fi may daaneelee mooy li Sëñ Xaadim wax léegi, maanaam yow boo dikkee wahabis mooy ñëw indi ab masala weddi ko, nga ne ah kon kay kii waajal na boppam, nga ne ko ndax pare nga pour débat ci, mu yaakaar ne amoo dalil. Yenn saa yi mu takk fitam, mu tàmbali nga làbbali ko làbbali ko tuuti, mu xam ne fii baaxut, mu naan la waajaluma ko. Waaye déet, waajaluma ko mooy lan? Waaw, leçon de morale dinaa ñëw tamit ak mbokk ragalal Yàlla, mbokk ragalal Yàlla. Mais bii waa wàllu waajaluma débat bi ban sofiyanke nga dikk nga mas a gis rek mu agsi rek daan ne tey tem sàngam laa bëgg ñu débattre rek, nga xam ne day mel ni kii da ko waajal. Di sofiyan daanaka ñoom wahabis moo leen fekk seenu panel. Loolu leen Ousmane Fall di bañ chaque jour, daal di indi masalam boppam. Yenn saa yi sax ñu fekk ñuy waxtaanee leneen, mu dikk Baay Faal yi, nga xam ne yow préparé woo menn masalam Baay Faal, mu dóor la ko. Yenn saa yi mu dikk gis yónnent bi mënta nekk, nga indil ko borom xam-xam yi liñ ci wax, ñi bind ay téere yépp, dégg nga, mu naan la préparé wu ma ko. Waa ki ngay waxal da koo préparé. Fii kan moo fi préparé dara? Wahabis kay ngay joxum masala comme xaalimul Quran démb ni mu def Touré, jox ko masala bi une semaine mu ne waajal ko, ñëw fii naan ah bu ngeen gisee damay waxtaan ak yéen ci jàmm, waaye day am ñuy mer. Waaye loolu day débat bi. Débat bi mooy lii ñu wax, ñu jox la ko une semaine nga dem traité ko, ñëw indiwoo benn dalil, di fontoo nit ñi naan dem siyaare ji kii ak ñàkk siyaare ji kii. Loolu problème bi la. Beneen bi, leçon de morale yi, wahabis chaque jour bu ñuy débat, au lieu mu concentré wu ci thème bi, danaan la ragalal Yàlla, bàyyi lëntal. Waaye déedéet, yow kay kii ragalut Yàlla, kii day lëntal, yow kay am nga occasion. Loolu doo ko wax di ko wax, parce que moom lim jàpp daa def ne dëgg la. Da ngay leeral lënt yi, ñi ci suuf xam ne ndekete waa ji day lëntal. Du jar nga naan ko bàyyi lëntal, du jar nga naan ko ragalal Yàlla. Da ngay wane ne kii ragalut Yàlla, ndax masala mii da cee wane ak ñàkk ragal Yàlla. Waaye ragalal Yàlla théoriquement, loolu day wane, waaw, di la nasiha, loolu day wane ne maanaam la Zul Xuwaysira at-Tamimi waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Saxiixul Buxaari, fekk yonent bi séddale, mu ne ko ittaqillah ya rasulallah, ragalal Yàlla yow yonent bi. Yonent bi lu mu ko ci tegal way xaka te ragalal Yàlla kat ak laa biir la de. Est-ce que loolu nasiha la? Ku toll yonent bi nga naan ko ragalal Yàlla? Yonent bi bu ragalul Yàlla, kuy ragal Yàlla ci kaw suuf? Kon ragalal Yàlla gi, ragal Yàlla googa la ca maam sët baa koy doon. Te xam ngeen ne Muhammad ibn Abdul Wahab ci Banu Tamim la bokk. Te yonent bi ne kii ay sëtam ci même xadis boobu de, kii ay sëtam ñooy wax wax ja gën a rafet te àggut ci seen put gi, dañuy xeex ak waa lislaam di juboo yéefar yi. Fi mu ne nii wahabist nekk ko yahuuda comme nasaraan moo ko gënal. Gis naa bàyyi jantu dëgg mu def benn vidéo boo xam ne nii naar bi day wax ne ñoo ngi gërëm suñ mbokki yahud yi. Te man gis naa ci téere Usaymin mu ne képp ku wax ab yahud wala nasaraan kii sama mbokk la, yow yaa yéen ak ñooma yem, génn nga ci lislaam. Wa man xaala inna nasaraani awil yahudi aqun lii, xam nga la maanaam ku ne kii sama mbokk nga, yaa ñooma yem, da ngaa murtad. Nga xam ne ñoom duñu xam sax li seeni sëriñ wax ci masala moom. Kon nag méthode yi il faut ñu koy jàngatal. Wahabis dañoo toll ci ñoom instant bi wër leen ndomba, takk leen, gas suul. Léegi nag fa yi ñuy bàyyi yenn saa yi day bëri. Gis nga démb Seydina Isa sangkatu néew bi yéeg na fa, ñuy waxtaan ci wàllum njàpp ba egg ci say óom wala ngay egg ci sa fii poqutaan, mu indil ko xadis boo xam ne Abu Hurayra moo ko wax, mu naan noo lii asar la nangam. Ñoom xamuñ ne xadis mën nga ko itlaax mu yóbbaale lépp. Léegi problème bi du loolu de, indil nañ la Abu Hurayra, nga naan ko indil ma lu yónnent bi wax. Kon Abu Hurayra ci boppam doyatu la.
Te Abu léegi ma ne ko lii kay du problème, ndax am nga texte boo xam ne ni yónnent bi moo defee nii? Ma ne ko nii ko déedéet. Léegi lii Abu Hurayra def lan mooy atteem? Foofu rek nga koy yóbbu, maanaam bu fa nekk naan ko yónnent bi def na ko defu ko, danga naan ko awma bu yónnent bi def ba Abu Hurayra def laa wax, nga xool ban atte la ciy atte, parce que bu boobaa dana jiiñ Abu Hurayra biddaa, te ko jiiñ Abu Hurayra biddaa, ñun bu ñu jiiñati biddaa garaawut. Foofu ngeen leen di yóbbu, maanaam bu mu la wax naan ndax léegi wahabis dañoo toll ci weddi saxaaba yi. Bu njëkk seeni sëriñ kese lañ doon weddi, naan la indil ma lu yonent bi ak saxaaba def. Léegi nag saxaaba yi la ñuy weddi, buñ paree ci saxaaba yi ci sallallahu alayhi wa sallam lañ jëm, parce que problème bi du jëmmi ñoom nit ki, jëmmi masala mi nuñ fexee bañ ci ànd ak Sofiane rek danañ ko def. Moo tax démb nga laaj ko la lii Abu Hurayra def lan mooy àtte, mu ne la xawma ci dara. Xam nga nag boo demee bay débat naan xawma ci dara, mooy yow kon waratoo wax ci masala mi, demal nga dem ba xam ci dara. Te démb foofu la mujjee moom. Barke Yàlla, maa ngi tuub bu baax di daaneele foofu kàddu yi, di jéggalu ci guddal gi bu baax, di kontaan sama gaay yi temps yi moom sonal ngeen gaay yi lool. Jërëjëf, maa ngi nuyu sëñ Baye jant dëgg.
Jaajëf, jaajëf sëñ Lëntal. Soo paree nga wuy sa soxna nag, xaw ma sa sëriñ, sa jëkkër ñëw na fi nag di la wër. Wax naa ko nag fi nga nekkoon dëgg fa Yàlla.
Ngeen ñaanal ma Tey moo ngeen ñaanal ma de, tey moom lu baax.
Ngeen ñaanal ma nga wax de.
Ah, démb ka dama tàllaay ba 3 heures du matin, mu ne ma boo fayee laa bi nag ma woo, ma fayee laa bi dem nelaw yi. Xam naa tey moom faa ma jox ay explication sëñ bi moom da ngeen ko gis mu naan ah xam naa kay moom damaa jaaroon fii ak damaa defoon lii.
Ah, fii la ñëw di jooy de, bind na fi ay jooy, ma koy bloqué di ko miite muy xataraayu, mu ne ko sama yoon nekku si.
Baal jàmbur bi.
Wax naa daal fi mu ne dama lijjanti ko, wax naa daal sa yóbbante mu ngoog. Aïcha, sëñ Isul Abrar, xam naa boo ñëwee après ñu jox sama baay ji. Yow sànq ba léegi ndeysaan yaa ngi fi waxoo. Sëñ Isul, bisimilah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi lay ziar bu baax kilifa yi, ñu ngi la koy tuubal de.
Déedéet, tawfeex la, maa ngi lay delloo ziar bu baax, di ziar suñu baay jant dëgg ak kilifa yi ci
Na sëñ na Labraar, maa ngi tuubaane, waaye yow am na lu ma lu ñu war a jàngee ci yow lu bëree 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 bëri. Nabi mooy am xam-xam lool, am ay dalil, am loo mën a wax. Maanaam muñ ko toog di xaar, man loolu mënu ma ko de.
Surtout
Maanaam man bu may ñëw ci kaw live bi rek ñëpp laa fi fekk bombardé leen ngir wax ci mbir mi, te maa ci gën a néew xam-xam. Mais est na Labraar, maanaam yenn saa nga war a wax bañ a wax, te fekk ndeke bañ a wax a gën wax gi. Sëñ Tuubaa gis naa mu wax ko ci naxju, defe naa ne bu wax nekkee xaalis noppi day nekk wurus yenn saa te moom day am xam-xam bi mën a tontu ci masala mi lu gën a foor lañ ciy tontu ba pare muñ ko, maanaam toog rek tëj micro fekk jox ko kàddu. Moom Yàlla tawfeexal ma bokk ci ñi ko man.
Ndeysaan.
Loolu rek laa doon seede ci moom.
Ah, mag mu am yar la de. Man de yenn saa damay rus sax, billaahi. Mën na fi nekk waxtaan lu mu yàgg yàgg yàgg, boo ko joxul kàddu ubbi micro wala bu ubbee micro benn baat lay wax nu tëjaan micro. Vraiment Yàlla dimbale na la de. Man de patience boobu wax dëgg fi Yàlla aw ma ko it. Maa ngi mel ni Ousmane Fall, damay yuuxu rek. Sàllaaw, bisimilah bisimilah sama sëriñ.
Ah, jërëjëf jërëjëf.
Sa waa ji.
Xam naa da ngeen a rafet njort ci man rek, waaye nabi tey moom tey damaa jóg sax boole la ci ziar bi, waaye tey moom waruma la ci war a boole, ndax comme yaag saxal seen yéen a far tey fi ne comme bàyyi daal yaa ko war a yóbbaale.
Ah, sa xaritam dañoo fekk si di Ousmane Fall.
Déet, ëpp naa def si comme sama sëriñ la.
Fekk si nañu de, bokk na ci combat bi de.
Sëñ Ousmane moom sama sëriñ la, te Yàlla defal na ma ci tawfeex moom, xam naa ne moom bu dee moom rek moom waxaa bi yëg du dolli ko.
Di dajji far dajji sa doom te yëgoo ko.
Keroog kay ree yooyu moom Yàlla na ma ko jégal moom, xam naa ne ree yi ma ko reek rek moom du taalibe, te Yàlla damaa nattu nag ñaari panel yi mu dajeeg moom yëpp dama faa fekk ñaari yëpp maa ngi woon foofu.
Ah, fekk na la fa. Ousmane Fall moo sérieux wut quoi, xale bi naan ko papa, mu ne ko papa, ndeke doom ji la doon bëgg a ndekkee, non may na ma ndekkee ko.
Maa ngi koy tub de, yaa ngi tax may ree sama sëriñ bi.
Ousmane Fall lay nit quoi.
Tuub naa ko bu wér.
Ok, bisimilah, bisimilah sama sëriñ.
Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di rafetlu kàddu yi fi jaar.
Ñoo ngi lay fay.
Di sant seen Xalil Rahmaan it, xam naa daa rafet njort rek, ñu ngi ñaan suñu borom defal ñu tawfeex bañ man loolu muy wax. Di wax na rek man mii fi mu ne maanaam dama gars yi dama yàgg ak ñoom. Man Facebook daanaka ay 2010 laa commencé ak ñoom. Man toll naay temps Facebook page bu ma romb ñu gis ñu bind titre bi Sofia bokk ci, Sofianke bokk ci wala Wahabis bokk ci rek, dama cay abonné. Ku wax bala ngaa daaneel ma tontu. Dama ko daan def, maanaam fa laa daan yendu di fa fanaan. Damay débat débat, waaye damay dem ba mu yàgg ma xam ne ñii fi ne ci caaxaan lañ nekk, ndax fi ne li nga leen di tontu moom la ñu répété ko répété waat. Léeg rek damay jékki-jékki ramassé ndoo yëpp désabonné ci. Bi ma demee nag ba yëf yi kii nga xam ne man sama page bopp sax dama ko daan def, dem nag ba gis ne daal maanaam heure buñ tëbee rek ku wax rek nga tëb tontu, loolu day mujj kii la daal, day mujj ndax maanaam waxuñ xam-xam, waxuñ xam-xam. Bu doon ñoo xam dañuy wax xam-xam sax, kenn ku nekk boo ko tontoo xëy na bu débat juddoo mu jariñu te wala nga jariñu wala ñiy topp jariñu ci. Ci laa dem ba mu yàgg nag ma ne nag léegi nag naa jàng lii fi ne tarbiya gu ma nekk di def sama bopp la. Maanaam gis lu ma war a tontu ba pare te noppi, loolu fi mu ne damaa nekk di ko jàng. Ginnaaw loolu bi ma rafetloo kàddu yi ba noppi te débat bi nga xam ne moo fi amoon, noo ngi ciy sant mbokk yi ko doon taxawee, di sant sëñ Ibnu Taymiya muy sëñ Saliou. Wax dëgg Yàlla kii bi kawe na njort, kawe na njort, ndax fi mu ne xëy na am na ci point boo xam ne sax man lañ ko joxoon, waaye bi mu tàmbalee gis naa ne man jërut may tijji sama micro, naa ko bàyyi mu doxal rek. Waaye man yi nga xam ne seetlu naa ko ci rek mooy mbokk mi mu doon waxal, moom ni mu ñëwee ci début bi rek dafa wane ne moom débat ngir xam-xam yëkkatiwu ko, parce que question yi muy laaj mooy ñoom ni ñu def toujours wahabiste toujours boo gisee may répété naan leen diine du wax sa xalaat. Wahabiste day imaginer dara ci xelam, lii la xalaat, mu daal di koy def ab règle, taxaw nag samp ko ne da ciy àtte l'islam. Maanaam moom boo déggee li mu doon laaj dane fan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne dinaa ñëwaat fekk nit Sénégal jox ko nangam ak nangam. Waxaat tamit ci commencement bi sax dafa wax ne maanaam wàllu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jox la dara ak mbirum Baay Faal yi. Daal di wax nag, daal ne wax sëñ Saalix ne ko dalil laa soxla ci alquran ak sunna. Yéen a ngi dégg, dalil laa soxla ci alquran ak sunna. Ba pare bi ñu ko tàmbalee indil dalil ci alquran ak sunna, mu ne li nga fi indi kooku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Maanaam lépp loo fi indi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na yonent yi ak nangam ak nangam, loolu gëm naa ko, waaye kooku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Li ma soxla mooy fu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne dinaa ñëwaat di Sénégal di fa jox diw nangam wala di ko jox dara. Foofu dafay def ay lëntal yu bare bare. Bi ci njëkk mooy loolu règle yooyu mu teg xalaati boppam la. Amut fenn fa alquran waxee ne wala fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne lépp lu may def dama koy wax, maanaam lépp lu ma war a def danaa wax ne jamono sangam danaa def nangam ak nangam. Amut. Bi ci des, amut fenn foo xam ne dañ na la lépp lu ñu àtte da nga koy fekk ci alquran détaillé ko wala sunna détaillé ko. Maanaam alquran ak sunna comme xeeti loi la, ay règle la ñu teg yoo xam ne day généralisé. Condition yi nga xam ne moom la ñu teg, heure bu condition yi matee àtte ba day taxaw. Waaye lii ñuy def nga di leen wax mu ne man waxuma loolu, loo indi moom nee na la ci alquran ak sunna la soxla dalil fu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee wala fu mu ko defee. Te heure boo ko indee fu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee wala fu mu ko defee, mu ne la kooku du wax ci bànneex. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu wax d'accord naa ci, waaye bii nii ci boppam la bëgg nga indil ko ci texte. Maanaam day mel ne tey nit dem tribunal ñu àtte ko teg ko daan ne ko lii la loi bi wax ne ku def nangam lii lañ koy teg, mu ne nañ ma génneel sama turu ak sama turu ndey ak sama turu baay ne man bu ma defee lii àtte bi mooy dal sama kaw. Xam nga loolu ay caaxaan la. Loi ñëpp a ko bokk. Gis nga mbirum karaama ak mbirum xar baax ci boppam, loolu nii ko wahabi yi di traité, xam-xam da koo traité wul noonu. Xam-xam li mu koy traité mooy liñ ci xool mooy Est-ce que liñ wax ne karaama gi ñu wax wala xarbaax gi ñu wax ne moo am, est-ce que xel nangu na ko wala déet? Buñ ne xel nangu na ko nag, jubluwuñ ci ndax baaxoo na am, ndax lu bu baaxoo na am du doon xar baax. Xar baax mooy loo xam ne dafa wuuteeg li fi baaxoo nekk. Li ñuy wax al mustahilul aqli ak al mustahilul aadi dañoo bokkut. Dafa am loo xam ne xel moo ko nanguwut, li xel nanguwut du am mukk. Loolu ab yonent du ko def, keneen du ko def. Kon xar baax buñ ko dee xool, lañ cay njëkk a xool mooy ndax lu mën a nekk la, ndax lu xel nangu la. Bu dee loo xam ne nii loolu mënta nekk, loo xam ne nii dafa weex ñuul nekk, loo xam ne nii dafa weex ñuul en même temps te yëngatuwut, yooyu mooy yi nga xam ne xel da ko dàq. Waaye loo xam ne baaxawut a am, xel baaxawut a gis nit la, maanaam nit baaxawu ko gis laay wax, waaye xel dàqu ko. Bu fekkoon lu xel dàqu la, nga xam ne jëmmi safara ci boppam moo meloo lakk koo xam ne képp ku ko laal wala nga dugg ca lakk, kon Seydina Ibrahima bañ ko dugalee ci safara te du génnaat. Te suñu borom dana qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Kon xam-xam boo ciy wax da nga koy waxee, da nga koy jàng, xam ni xam-xam di waxee, xam ne atte yi di tëdde, xam borom xam-xam yi ni ñuy waxee, moo bu nekk lan lay signifier, fan la maanaam commencé ak fan la maanaam yam, nga doog ca mën a atte. Mais ñoom seen problème mooy dañuy jël xarbaax yi di ko atte ci xel. Xel bañu ko. Xarbaax pour ñu nangu ko ci diine, charte yi lañ la ci waxal, dañuy xool ndax xel nangu na ko wala déet. Bu fekkee ne xel nangu na ko wala déet, ñu xam ne kat lu mën a, bu fekkee ne xel nangu na ko, ñu xam ne lu mën a am la. Ñàkk gi ko ñàkk, giñ ko ñàkk baaxoo gis, loolu mbirum baax la, maanaam aada la. Aada nag du loo xam ne nii maanaam lu kii la, maanaam lu mu àtte ne baaxoo wuñ ko gis doonul loo xam ne lu mënta am la, déedéet, dañ koy tàmmut a gis. Looloo tax xar baax yi ñu tudde ko xar baax, tuddewuñ ko xar xel. Kon bu njëkkee xool ne lii xel nangu na ko, d'accord. Baneen bi ñu xool mooy ndax lu sax la wala saxut, ndax wér na ne diw moo ko def wala defu ko, loolu mën nga ko càmbar. Amaa muy loo xam ne nii lu xel nangu la ba pare nga ñëw ne amut, loola ak ñeme Yàlla la, ak réer la, ak maanaam waxe bakkan la. Sunu borom subhanahu wa taala ci boppam dafa tere loolu ci alquran ay yooni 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 yoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu indilee waa Màkka ay xarbaax, indi leen alquran di leen wax atte Yàlla yi, ñu taxaw di ko weddi. Sunu borom la wax mooy lan? Wa iz lam yahtadu bihi fa sayaquluna hadha ifkun qadim. Maanaam bu leen te Yàlla defalu tawfiq nga xam ne ñu gindiku ca, ñoom dañ naan lii ay sos la. Ndax loola ñu def lu wér la? Déedéet. Ndax suñu borom dane bal kaddabu bima lam yuxiitu bi ilmihi wa lamma yatihim tawilu kadalika kaddaba alladina min qablihim fandur kayfa kana aqibatu zalimin. Suñu borom subhanahu wa taala dane ñii li ñuy def mooy lan? Weddi loo xam ne dañ leen koo wax, mbir moo xam ne dañ koo gis te la leen koy leeral ñëwagut, leeragu leen. Au lieu ñu dem laaj ko borom xam-xam yi ko maîtriser wala ñu dem gëstu ji ko, déedéet, dañuy taxaw rek maadaama ñoom baaxawuñ ko gis rek, dañuy taxaw ne amut. Suñu borom nee na loolu ay caaxaan la, ay tappale la, ña ko njëkkoon a def ñëpp dama leen a toroxal. Lii ñuy wax mbirum gis yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, gis nga biñ commencé, sëñ Saliou laaj na ko lan moo ko ban dalil moo koy dàq, moom indil na ko dalil yi nga xam ne yu ko mën a saxal.
Sëñ bi sa réseau baa ngi daw de is na.
Da daa mel ni ku am problème réseau de xanaa. Mais ay mën na Waaw, ñëwal ñëwal Seydina kon.
Waaw, moom laa xalaat de. Non, man kii.
Dañuy wax même principe yi ñu samp, question yiñ lay tegal, nañ njëkk a layal ne question yooyu yu xam-xam nangu la wala xam-xam nangu ko. Waaye question yonent fan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne danaa mas a ñëw Sénégal jox diw nangam, loolu du question, loolu mbirum kii la, maanaam ku pare ngir tappale la, mbirum lënt, question bu lëntal la, waaye du question boo xam-xam nangu. Question xam-xam mooy lan? Est-ce que wax jii ñuy wax, principe yi xam-xam, règle xam-xam nangu na ko wala nangu ko?
Waaye buñ bëggee kenn ku nekk mu am ko rek ñu ne la fan la yonante bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne diw danaa ko jox nangam, déedéet, loolu mënta nekk. Liñ koy saxalal mooy lu xel nangu la, xar baax lu diine nangu la, alxuraan da koo saxal ay yoon yoon yoon. Jagle tamit lu diine nangu la, alxuraan da koo saxal, maanaam alxuraan da koo saxal comme Seydina Xadir rek Moussa, yonante bi sallallahu alayhi wasallam da koo saxal. Saxaaba yi ci boppam am na ci ñoo xam ne dañuy am seen jagle bopp, muy loo xam ne nii lu sax la ci sunna, luñ xam la. Te jagle sunu borom subhanahu wa taala li mu wax ci alxuraan mooy wallahu yaxtassu bi rahmatihi man yasha zalika fadlullahi yutihi man yasha faalun lima yurid. Sunu borom subhanahu wa taala dane maa yor samay may, maa moom samay jàmm, ku ma neex ma may ko lu ma neex te yoonu kenn da ca nekkut. Mbirum jagle nii ci waxaabi yi di doxee naan bu lii doon am yàlla dan bu ko yàlla doon defal nangam dana ko defal saxaaba yi wala dana ko defal diw, loolu ay caaxaan la, ay toppale la. Bu ko yàlla doon defal nangam. Waa Màkka bañ waxee yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ba leen yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di woo waa Màkka di ko diŋat naan alxuraan di kat yàlla waroon naa xool kenn ci kilifay Màkka yi, notable yi Màkka yi wala yu Taayif yi mu jox ko, waaye du dem jox ko jirimu Abu Talib. La leen seen borom wax mooy lan? Ahum yaqsimuna rahmata rabbik, ndax ñoom ñooy séddale yërmande yàlla, ndax may yàlla yi ñoom ñoo koy séddale di xool ku ko yeyoo ku ko yeyowut. May yàlla yi yàlla mooy seet ku ko neex mu defal ko ko. Doo xool ne kii moo gën a doon kilifa kon moo ci gën a yaay, déedéet. Saxaaba yi ci seen bopp kenn ku nekk xam na ne Seydina Abubakar moo ci gën, alxulafaa al arbaa ñoo ci gën. Te ci biir saxaaba yi da nga ciy seen yonante bi sallallahu alayhi wasallam saxalal ci kenn jagle goo xam ne xulafaa al arbaa yooyu duñ ko am. Seydina Abubakar moo gën Seydina Omar. Yonante bi sallallahu alayhi wasallam nee na Seydina Omar du dugg menn mbedd lu dul ne seytaane dafa wàññee ko wuti ma ne mbedd, du dajeek moom ci mbedd mukk. Moom jëmmi yonante bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam waxu ko ci boppam, waxu ko ci Seydina Abubakar, te Abubakar gën. Seydina Saad ibn Muaz bi mu faatoo yonante bi sallallahu alayhi wasallam dane aras yëngu na ngir faatu Saad ibn Muaz gi, te Seydina Hamza ko gën, faatu na te yonante bi sallallahu alayhi wasallam waxut ci moom loolu. Seydina Hamza la ci saxaaba yi bam faatoo malaaka yi ñoo ko doon sang, yonante bi sallallahu alayhi wasallam waxu ko ci Seydina Hamza, te Seydina Hamza ko gën. Boo ko dee topp nii du jeex. Seydina Imran ibn Husayn, Imran ibn al-Husayn, Seydina Abubakar ko gën, Seydina Omar ko gën, saxaaba yi bare ko gën, te moom da daan dox malaayka yi di dajeek moom di ko nuyu di ko jox loxo, te ñoom ña koy gën ñoon kenn amu ko ci. Kon mbirum jagle kenn du ko natte ci ne bu ko yàlla doon defal dana ko defal diw. Loolu ku koy def yow yaay conditionné yàlla, te yàlla nee na man kenn du ma conditionné, kenn du ma jox demande d'explication, amut kenn ku may rendre compte, maay def lu ma neex, fa'aalun limaa yurid, laa yusalu ammaa yaf'alu wa hum yusaluun. Yéen laay jox demande d'explication li ngeen def fi ngeen ko teg, waaye kenn amul droit di ma laaj li nga def foo ko teg, li nga may diw foo ko teg, ak xamadi la ak yaradi ko la, yàlla kenn du ko laaj loolu. Kon ñun forcé wuñ leen ngeen gëm, am ngeen droit jël la leen doy, li leen doy ngeen mandu ci, waaye li ngeen amul droit mooy ngeen ñëw ci diina ji di ci saxal te di ko teg ci seen xalaati bopp. Débat bi ni mu verrouillé ay question am rek wane ne ci alxuraan ak sunna laa ko soxla. Ba pare damay soxla ne day ñëw fii. Maa ngi jégalu, fii dafa am bruit, xam naa maa ngi tëj sama micro bi ci kanam. Bàyyi jant bu dëgg, bismillah.
Waaw, mu ngoog, am na solo, am na solo sëñ Youssou, am na solo loolu, tarkal la. Saa baay, ñu ngi lay ziar bu baax. Baye Amar, ñu ngi lay màggal, joxoon nañ la kàddu sànq, xam naa da nga xawoon a nekk ci pause. Allo Baye Amar, yaa ngi fi? Jantub dëgg. Ok, xam naa.
Waaw, maa ngi fi.
Waaw, mu ngoog, mu ngoog, mu ngoog, bisimilah saa baay, ñu ngi lay ziar bu baax.
Bismillah.
Mu ngoog, bisimilah saa baay.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Nabi daa mel ni daa am écho day.
Waaw, am na écho kay, am na écho.
Daa mel ni day répété wax yi.
Waaw. Waaw, am na écho kay, am na écho. Waaw. Xam naa, est-ce que boo duggoon WhatsApp du tane nga dugg WhatsApp ñëwaat?
Waaw, xaaral ma wàcc, xaaral ma wàcc.
Waaw, mu ngoog, mu ngoog.
Xaaral ma wàcc.
Mu ngoog, mu ngoog, xam naa boo kii nga ñëwaat.
Xam naa waxa bisi la ñooy signalé. Waaw, sëñ Lamp, ñëwal, ñëwal, ñëwal la tànk saa baay di ñëwaat incha allah. Lamp Fall Babul Muridina, lépp ak Ousmane Fall rek. Live bu mu nekk du normal quoi. Waxa bis la. Seydina, da ngay ñëw wala Seydina?
Waaw.
Waaw, ayca ayca ayca, bisimilah kon.
Non, joxal Lamp Fall, joxal Lamp Fall comme mi ngi doog a ñëw.
Lamp daa mel ni kii rek la wut de, xanaa maa ngi koy jox kàddu rek may ko wut de wala.
Waaw, man daal li may wax mooy, yow Nabi, ñun xam nañ foo féete. Te temps yi xaalis bi gars yi li la financé moo bëri, moo tax temps yi nga ñuy xeex. Mais loo def rek baax na.
Maa ngi jot de, maa ngi jot de moom.
Mais di may waxaat Nabi, mooy gis nga waxtaan yi dafa am solo. Parce que am na analyse pertinente boo xam ne Khalil Rahman def na ko léegi par rapport ak démb sama débat ak kële. Mais suñu débat tey bi xis nu indiwaat na yeneen dollente yoo xam ne ça nous permettre di wax le renforcement de capacité, nga gën a xamaat, gën a xam nooy teguwaatee. Te effectivement te it am na loo xam ni ci fin bi malheureusement sa waa ji dafa dem, dafa am benn aaya bu mu indi. Waaw, am lahum shuraka, ah, ndax ñoom dañoo am lu ñuy bokkaal loo xam ne shar'u lahum min diin. Xam nga dèjà boo duggee buntu boobu, loolu ñañ koy wax mooy yéefar ya, bokkul ak ñun. Kon nabi da ngay jàngat ni ba tey ñoom la Buxaari waxoon. Soo demee ci Buxaari, wa kaani Ibnu Amar mooy xawaari ji, jikkoy xawaari bokk na ci signe ak mandarga bañ koy xamee mooy intaliqu ila ayati nazalu fil kufaari fa jaaluha alal mu'minin. Soo seetloo dafay bëri aay yoo xam ni loolu suñu borom da ciy xëpp ak di ci dëxal ña nga xam ni mooy yéefar yi. Même ay textes yooyu nañuy ñëw ba suñu panel di ko utiliser, te loolu suñu waruñu ko d'accord. Wala ku ko ci wax ñu xamale mandarga bii nga def moom lañ wax xàmmee woon ñi nga xam ne mooy xawaari ji. Su ko defee léegi képp koo xam ne su ñoom suy ñëwatu suñu biir bëgg ñu ñëw neex na trop, mais tamit du ñu bëgg ñu ñëw toog fi ay kilifa toog fi ñu jël ay aay yoo xam ne jikko yi xawaarij la indi ko suñu panel, kooku duñ ko d'accord. Loolu moom pour man il faut ñu éviter ko bu baax a baax a baax. Beneen bi des rek mooy xis nu moom point bi mu nekkoon am na solo, mais Nabi yow tamit jërëjëf ak Ousmane, ndax it am na côté boo xam ne yéen a koy def, maanaam ku mel ne man mën naa ko jëlee beneen façon, fekk déet yéen ngay defar ak jotaay bi ak toogaay bi mën a jekk. Ñu jox suñu baay booy ndax yàgg na fi te bëgguma yaatal ci kàddu gi laay maxtaar.
Akasa, jërëjëf, jërëjëf sëñ Seydina, am na solo, am na solo, dénkaane am na solo bu baax a baax, macha allah. Aha, saa baay ñu ngi lay ziar bu baax, jantub dëgg, bisimilah, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Abonné leen